اللهم بحق وجه الله تعالى الكريم صل وسلم وبارك على من سكتك باسمه صلى الله تعالى عليه وسلم محمد. مولد خير المرسلين أحمدا ودعني العام والدر أحمدا. مولد خير المرسلين أحمدا ودعني العام والدر أحمدا. حمد رب العالمين أبدا على الذي بشري به قد أبدا. مد لي الحسنى ومد زيدا لي الذي كلي هدى وأيدا. مد لي الحسنى ومد زيدا لي الذي كلي هدى وأيدا. مد لي الحسنى ومد زيدا لي الذي كلي هدى وأيدا. مددت بالمختار لله يدا ومد لي منه رضا والأفيدا. دعا مدادي وقلامي للهدى كوني خديم من حياتي هدى سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وفرحوا في هذا اليوم بسبب تفريحا يتزايد أبدا آمين يا رب العالمين.
Di ànd ak yéen rek di gàttandu gan gu tedd gii di guddi gane àdduna ak yonent bi. Sëriñ bi di wax laylatu mawlidi nabi, laylatu maxwi riyabi, laylatu maxwi taabi wa tuhri di taazumi. Ñu am ci ay gis-gis rek ne bokk na ci njariñal guddi gi mooy xam kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te li ëpp ji lañ koy taggee, siira yiñ def ci moom yëpp, yi ci ëpp ay arab la, ci làmmiñu arab lañ ko def. Boo ko defee wolof bi déggut arab nag, li ci ëpp da koy dégg ñu di ko jàng rek, waaye du xam li muy firi. Kon nag fexe ba nit ki xam jëmmi yonent bi mooy kan, ay jikkoom, yéen jikkoo la jikkoo, nu jëmm ja meloon. Loolu dafay am solo lool ci jullit bi ngir mën cee roy, te day taxit mu gën koo bëgg. Kon nag moo ndegam mooy sangub sunub sang, bisam dañ ko war a fonk ba nga xam ne duñ ñëg ba mu egsi. Dañoo war balaa weer wee ñëw ñu tàmbali di gàttandu minal qadiimi ilal maxduumi. Dañuy jóge ci màggal rek daal dugg ci gàmm. Fu màggal jeexee rek tàmbali lañu waajal gàmm. Kon dañ koy gàttandu, ndax gan boo ko fonkee dëgg dëgg da nga koy gàttandu. Moo tax nag ma am gis-gis ci ne ku mel ne Cheikh Moussa Ka tënkoon na barsan ci ay wolof woy ko ngir jullit ñi mën cee jariñu, taalibe yi mën cee jariñu. Moo woo sëtam bii nga xam ne moo jur waajuram bu góor, sëñ Abdul Ahad Ka. Bu ko defee fii ba gàmmu ga di egsi, muy leeral barsan li ci sëñ Moussa Ka wax. Barsan ba mu ko jëlee di arab, moom mu firi ko ci wolof, ñi xamutoon loolu man koo xam, man cee jariñu, man xam kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu lépp nag ñu liggéeyale ko Sëriñ Tuubaa rek. Kon sëñ Abdou, loolu mooy ndigal li fii ba gàmm ga daal, li sa maam wax ci yonent bi, nettali barsan ba, dee ko leeral ñi déggut arab, ñu mën a xam kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon mën nañ koo tàmbali tey.
Noo ngi sant Yàlla bu baax ci lépp, rawatina boole gi mënu booleeg sëriñ bi, di julli ci yonentam alayhi salaatu wasalaam, moom mi nga xam ne bi ñu jógee ci bisu sëriñ bi di weer wu tedd wi, di weer wu màggal, te sëriñ bi am yaari bis, benn bi muy bisub Yàlla, benn bi di bisub sangam ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Bi nu ci jógee rek nu daal di jëm ci bisub yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Sëriñ Abdou Samad nag moom sëriñ Souhaïbou mi nga xam ne naka jekk saa yu ne mi ngi ci liggéeyal sëriñ bi ak xeeñtu mbiram ak yaatal am njàngaleem, tax mu ne ko dann rek ànd koog Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Noo ngi koy ñaanal lool mu yàgg fi lool te ànd koog wér, ba sumb ak naal yi nga xam ne sumb na ko te naal ko nu ànd koog moom ba ni mu ko bëggee. Noonu ko sëriñ Abdou Samad def nag ci di ko jàppale, di ko feelu Ci liggéey bi muy liggéeyal sëriñ bi moo waral du jastandiku, du noppalu benn yoon, ndax weeru safar wi bi mu teroo noog mooma ko ànd ci dundal ko. Am na ci sax jataay yoo xam ne day ñëwal boppam teew ngir dundal ko, ngir liggéeyal ko sëriñ bi. Noonu it la ko bëgg, la ko fas yéene defee ci gàmmu gi, ngir sëriñ bi dafa amul ku dul yonent bi alayhi salaatu wasalaam, sopp ko lool, bëgg ko lool, mu jaral ko lu ne, àgg ak moom ci cofeel foo xam ne nit mus faa àgg ci bëgg nit, koo xam ne àgg nga ak moom foo xam ne dara safatul ci yow, amul doom, amul dara, lépp nga jaay ko jënde ko sopp yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Dami wa ahli wa awli wa dami wa ahli wa awlaadil fidaau lahu. Àgg ak moom foo xam ne wax nga ne bu doon dox ci suuf ak dégg war koo jam mbaa jiit war koo fet, bu ma ko fekkee danaa lal sama lex bi mu joggi ci jàll dégg googee mbaa jiit jooja yem ci sama lex bi. Foofu la cofeel yem. Sëriñ bi dara daaw ko bégloo lu dul Yàlla ko yonentam. Yónneen ba daal lay sigéree, soo ko tuddee mu daal di ree. Waaw, giñ naa ne daawuñu sore. Sallallahu alayhi wa sallam moom i nag la sëriñ Abdou Samad bëgg nu xeeñtuwaat mbiram, moom mi nga xam ne mooy royuwaay bu mag bi, te sëriñ bi royloonu ci moom, bind ci ay téere, jàngale ci, waaye yar ci ay nit nag ñu dund sunna, dundin woo xam ne du dund sunna wi xew wi nga xam ne ci wax rek ak làmmiñ ak comportement la yem, waaye dund ko ci biir, roy ko ci yëpp, ci toroxloog, woyof ak tabeek muñ ak yu jafe yooyu yëpp ak not bakkan. Waaw, dunduñu sunna woowu la sëriñ bi jàngale, yar ci ñi nga xam ne ñoo toppoon ci moom. Kenn ci ñooñi mu yar nag bindoon ci ab téere, def ci ñaari li ñuy wax sànni wenn xeer jëm yaari picc lare, maanaa dajale téere yu bari yuñ bindoon ci yonent bi ci làkku arab, mu daal di koy nose, mu daal di koy talxis, boole ko way ko ba noppi sotti ko ci ndabul wolof, nga am ci yaar la nga waroon a jëggaani mu tasaaroo di arab doon wesar. Way nose moo gën a yomba mokkal ci wesar, mu daal di koy nose ba noppi def ko ci làkku wolof. Taarixu nam ko téere bi nag waxoon naa ko ci sun jataay bee jàll, pas-pas bi mu ci am ba mu jaral ko mu génn këram dem ca àll ba, def fa benn xalwa boo xam ne bind ko rek moo ko taxoon a jóg, ak ya ca xew yépp. Mu toll ci 2000 bayit ak 579 yu ci ay bayit. Bunt yi itam toll ci 37 bunt, te lépp ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la jëm ak i jaar-jaaram, fu mu jaar, xare yeeg melo yaag jëmmu jaag jikko yaag lépp mu dajale ko. Kon fu ñuy waxee naan ñii xamuñu yonent bi wala dunduñu ko, du Tuubaa, du murid yi, du waa kër sëriñ bi. Sëriñ bi dafa saf sapp ci Yàlla ko yonentam, dund ko, jàngale ca, yare ca. Ñi ko toppoon ñëpp noonu lañ mel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom xàmmee nañ yett yii, yett yoo xam ne day yenn, waaye fi mu tàqali ko ñoom xam nañ ko. Xam nañ kanay Yàlla ci wéetal ko ak i meloom, xam nañ ko yonentam bi mii bunt bi nga xam ne doo jëm ci moom te jaaroo ci moom, waaye xam nañ kii sëriñ bi nga xam ne mooy xeejub Yàllaa ko yonentam. Yett yi ñoom xàmmee woon nañ ko. Kon dañuy ñëw rek ci bind bi ak jikko yi tey. Suñu ko waxee ba noppi nag, sëñ Abdou Samad dana nu ci defal ay gendiku ak i jàngat incha allah. Wa atirana darixal Mustafa karaman dëhran bi arfin saziyim minka yàllaahu wa salliyanna bi taslimin alayhi bihi wa rawwixi ruuxa bi rayxaani yàllaahu. Déglul ma wax la na bindab Mustafa mela mel bam tudd ngën ji mbindéef gën ñëpp yàllaahu. Qad kaana akmalahum xalqan wa ajmalahum xulqan wa asdaqahum qawlan fa yàllaahu. Jikkoom yo ñoo mat, meloom yaa sell, cër ya rafet, cey Mustafal mujtabal muxtaar yàllaahu. Buur Yàlla ne sàkkuloon misloom ca gaa yewe yoon, te dootu sàkkati misloom, wóor na yàllaahu. Gàttul, guddul, xeesuloon, njoolut, yaram war a tax cëram ya mat sëkk, buy dox sut la yàllaahu. Moom daamagul, defuloon am njool, rëyul ni fa tëx, dooxul, waŋul, settaxul, sëggul fa yàllaahu. Renkul, rinkul, lasul, noojuloon, gànkul te yel ya sewul, kaloor ya pàppaayewul, moo njande yàllaahu. Moo jekk ab taxawaay day kem ñanantu xasab, reexam ju neex jaag njamal yàllaam yàlla, njamal yàllaam la yàllaahu. Ak jaalu Yàlla wa Ak siiñam mu ñuul ma ko dar, ak tuñ yu jekk ya ak muuñaay ba yàllaahu. Muuñaay ba day saf melax guy gëf ci xiinu marax, reexam ja gàcceel na làmpab gaasa yàllaahu. Jëxam bu wëndeelu bay saf weeru badru ya din, ndoxam bëñam maag palak baatam ga yàllaahu. Yéenam yu sëq ya ànd ak njañ la faf di melax, lexam yu rattax ya ak leeraay ba yàllaahu. Boppam bu murngalu baag noppam yu rëy ya ca sax, gëtam ya muy wëlbati lamsal fa yàllaahu. Nuur ak bakkan ga ne fonni saf nataali wurus, sikkim bu jekk ba ak faasam ya yàllaahu. Diggante yaari waggam yaak xaatimam ba ñu taf ca digg ndodd ma muy saf tàmpe yàllaahu. Sofeem yu jekk ya ak ténqam yu yaatu ya ak dojor yu tal yaak këlooram yooya yàllaahu. Doxiin wu jekk wa ak ndaagam la temp ma woon, doxiinu rammatu lay dox bir na yàllaahu. Waxiin wu ndogge wa ak baatam bu neex ba mu yor, làmmiñ wu gàtt wa ak tàlleem ga yàllaahu. Leebul bërul, dotomul, nosul, dërul, taquloon. Baatam loxut, sewuloon, senjul fa yàllaahu. Xeet yooyu yëpp day yàq wax. Leeb waxin la woo xam ne ki koy def wax ja day yeex di tàlleeku. Bari tam mooy safaanam, ki koy def wax ji day gaaw lool. Dotam ki koy def làmmiñ wa day mel ni daa am lu mu sex, am lu ca taq. Nos day mel ni ci bakkan ba la wax ji di feeñe, mu mel ni ku bakkan ya def dara mbaa mu am lu ca ne. Dër kuy jéem a wax mu mel ni wax ji da dul ñëw di tag. Taq itam xeeti waxi xeet la ci waxiin wu ñàkk a mel na mu war a mel. Loolu lépp Yàlla mi ko yónni day wane rek ne ki mu yónni mat na sëkk ci bind, mat ko ci jëkku, mat ko ci jikko, mat ko ci anam yëpp. Waaw. Léeg-léeg nga dégg kuy wax baat ba mel ni luy lox, loolu it da caa muccoon. Wala baat ba dijj mbaa mu sew ba ëpp, yooyu yëpp ay ayib la yoo xam ne day jural nit ci làmmiñ. Waxin yi itam nee na itam ba tey, bu wax ji du tàlleeku rek te du taxaw. Léeg-léeg nga gis koo xam ne buy wax du taxaw, mu ne wax wa day am ay diggante. Bu waxee ab diggante day taxaw, waxaat dolli ca. Waaw, mooy waxin wu ndog, waaw, dogomtal. Waxin wu ndogge wa. Mu ne itam ba tey, ndiggam lu jekk la, cey ndiggal tamaam la mu yor. Ni Yàlla, bu ngeen xoolee ñi xam tama, dafa am nuñ ko yettee, nuñ ko bindee, noo xam ne bindin wu jekk la woo xam ne ñi xam kii danañ ko xam. Luppam yu jekk ya ak peeram ya yàllaahu. Loxoom yu jekk ya ak waaraam yu sew ya ca sax, wexam yu xonq ya buñ koy lewi yàllaahu. Moo neexu ban ku nuyoog yónneen di xeeñ ba ëllëg. Day saafu xanteeka jàmmanteeka yàllaahu. Waaw, kon dañ ci jànge ne boroom yitte la woon, ku jege woon nit ñi la, li muy kawe kawe Yàlla di ko yónni, yónnent Jibril di wax ak moom teewut, noonu la wàcce ba am yitte ci nit ñi, di xool seeni mbir rek ci luñ nekk lépp. Mu ne nag kum raay sa bopp nga ànd ak barke foo mën a jëm. Kum taf li ñaanal la, dootoo joote sollaahu. Wa atiranna darixal Mustafa karaman dëhran bi arfin sadiyyin minka yàllaahu. Wa salliyanna bi taslimin alayhi bihi wa rawixi ruuxa bi rayxaani yàllaahu. Mu door a ñëw nag ci jikko yi. Mu ne nag ma wax fi nag ay jikkoom yoo xam ne tuut la ba tey ci ay soloom ya ca mawlid wax fa yàllaahu. Xadd kaana njol Makka sallallahu laa ko mënal alayhi kulla salaatin sallamallaahu. Kersaaki teggin la làmboo woon te nooy te dëgër, te foog te njàmbaare, te foog te jàmbaar te làmboo fulla yàllaahu. Foofu it di ay jikko yu doy waar yoo xam ne day mel ni jikko ji ci ñëw bu borom ëppalee ca jikko ja rek mën na koo xañ ja ca des. Ndax dañuy mel dañuy li ñuy wax tanaaxud wala contradiction. Ndax nooy ak dëgër, nit ki bu nooyee ba ëpp te amul dara ci dëgër, mën naa am ku ñëw lem ko jàll. Bu dëgëree ba ëpp te amul dara ci nooy it, jëflanteeg moom mën naa jafe. Waaw, moo tax bu yëpp da ko boole. Da daa toroxlu di gaar dàllam te dig du ko jam, di gaar malaan ya, di sol yuñ daax fa yàllaaw. Nga xam ne li muy nekk nekk ab yonent, yëfi nit, comme Yàlla da ko yónni ci nit ñi ngir ñu mën koo roy, dafa tàmbalee ci ki néew doole ba ci ki gën a kawe. Nga xam ne ba ci gone Ba ci màggat, kenn ku ne am nga ci moom wàll loo tolloo, loo xam ne boo fa tolloo rek gis nga lum ca defoon loo xam ne da nga ko mën a def. Moo tax Yàlla def ko muy ku digg doomu, koo xam ne da daan ànd ak ñi ñàkk, di ànd ak ñi am. Mu ne nag dadaa di ratt gàttam ya, ànd ak sërdi yay fegi béy, di yeewi naa gaam, di fekk baxlaam ya yàllaahu. Yàlla da ko yónni ba noppi jaarale ko ci li ñuy wax loofoon, maanaa tàggat ko ci jëflante bi ab sàmm di def ci jur gi, di yëkkati, di teg, di xool, di teqale. Loolu yonent yu bari Yàlla jaaral na leen ci sàmm ngir rek bëgg ñu entraîner ci bu ëllëgee nu ñuy teqantele nit ñi, ndax ki tàmbale yar dale ci bahima, bu agsee ci nit dana yomb. Moo tax loola la ca jaadu yëpp da ko daan def, ba ci détails yi, ratt gàtt ak, dégg nga, yeew ak yeeweek yooyu yëpp da ko daan def, ak li muy kawe kawe, ak li ko Yàlla di yónni yónni, ak li mu koy waajal waajal. Di war ca baxlaam ya ak naagaam ya daana dawal, di war ca baam ya, di ànd ak nit ña yàllaaw. Diggante giléem mi gën a kawe ba ci mbaam mi gën a suufe, ni ki Pajero ba ci R4, da ci daan war lu ci ne di amul woon daal lu gën a rëy ci moom mbaa lu gën a suufe ci moom. Yii saa mu sol mbaxanaam, yii saa mu kaalawu bis, yii saa mu jartu di boppam neen fa yàllaaw. Maanaa loolu it day bañ a tënk nit ñi ci genn anam ngir mu diis. Ne bu fekkoon ne dañu sallallahu alayhi wa sallam mbaxana rek la daan sol, kon kuy roy sunna moom dana metti ci yow. Buñ ne itam da daan kaalawu rek noonu, waaye moom da daan def léeg-léeg mu sol mbaxana, léeg-léeg mu kaalawu, léeg-léeg mu jàtt bopp bi, def boppam neen. Yoo saa mu tëdd fi suuf, yoo saa mu tëdd ca kaw, yoo saa mu jékki xalam yàllaahu yàllaahu. Léeg-léeg mu tëdd ci suuf, léeg-léeg mu tëdd it ca kaw, léeg-léeg mu jékki di xalam Yàlla sun borom tabaaraka wa taala. Suy lekk day woote, daawun gis mu lekk ci bis kem yaari yoon, sàkka yetteel, wóor na yàllaaw. Suy lekk day woote, kon ku ubbi ko la woon, koo xam ne siisut, bëggalewut, bëggutoon it lekk, ndax benn yoon la ñuy gis mu lekk ci bés wala yaari yoon, gën jaa bari. Suy lekk fàwwu ne bismillahi door a dugal, alhamdulillahi lay noppee fa yàllaaw. Yii saa mu lekk di bokk ak Babacar wa Umar, Usmaanu summa Aliyun, bir na yàllaaw. Yii saa Xuseynu ak Xasan lay woo wa Fatimatin. Yii saa mu bokk ak i soxnaam, wóor na yàllaaw. Dadaa diwoo lat ko lañ ak diw di tusngalu bis, léeg-léeg mu taa góotu wal kaafuru yàllaaw. Soppoon na ay jaaro yuñ def njong te daana ko sol, tey làq njong la ca biir ténqam la yàllaaw. Jaaro njong mi li mooy lii ne ci biir. Waaw, waaw kay, mu def ko nii mu féete biir. Waaw kay. Lépp ngir dëddu àdduna, maanaam dafa boole silwiise, melow kaw wi dafa silwiise ba ko gis sopp ko, waaye da koo def ngir jëmm Yàlla, defu ko ngir bëgg àdduna. Diggante ndeyjoor ba ak càmmooy ba lépp a ci yem, fu nekk daana fa sol jaaroom ba yàllaaw. Loolu it ak noppale la ci nit ñi, bañ a tënk nit ñi ci genn anam rek. Suy lekk jël ñetti baaraamam di tibb di sex, tibbab ñamam mëstalaal ténqam la yàllaaw. Du tibb bam kii di dank ni ndaw ku ndaay di def. Waaw, waaye moom da koy tibbe nii rek ngir bañ a jël lu ëpp. Kem ñetti góox mbaa ñanan lay naan, du naan di taxaw, mbaa néew na, mbaa ngànt lay doon, bir na yàllaaw. Te naan di toog, médecin yi ci seen bopp wax nañ ne lu baax la ci nit. Am na kilifa gu baax gu dénkoon menn mbokk ne ko booy naan del toog, soo naanee ba noppi na nga jóg taxaw. Waaw, dem nañ ba médecin yi nangu ne loolu dafa am lu muy jariñ lool ci nit. Waaw, taxaw di naan, waaw. Waaw. Mu ne nag ci digg doomu googu, mu ne foyteef ya daana ko mos, meññat ma daana ko mos, reseñ, sabeb, xaal, panaxu batañca yàllaaw. Nga xam ne li ñuy wax fruit ak légume, yooyu yëpp ya ca aju te dagan, da ko daa jëfandikoo. Lii lépp kon ñàkkuloon lum lekk, fuqulewul, da daa woyoflu te am yërmande yàllaaw. Day miinu way ñàkk ya ak miskin ya, kenn du ko daw, di ray jirim ya, di toog ak jaam ya yàllaaw. Di seeti way wopp yay jaal dee ndeeña fu mën a xew, di ram way deeya faatoo foofa yàllaaw. Du xeeb, du naw, Te du laaj nit lum amul abadan. Kookaa selanglu ca kaw xaskan wa yàllaaw. Waaw, selanglu mooy ku set wicc, koo xam ne dara gàlluwul ci loosam. Bu dee ci wàllu askan, amut lu ñuy xebet ci moom, ku set wecc. Du dóor, du mer, te du merloo nit, du gëdde, du lor, du xotti saatir, du yàqab der fa yàllaaw. Di jikko yu am solo yu mat a jàng ci sallallahu alayhi wa sallam ci weer wi nu jëm. Suy mer, dadaa mer ci mbir moo xam ne Yàlla da koo mer, Moustapha mer ko mook saabaam yàllaaw. Suy bég, dadaa bég ci mbir moo xam ne Yàlla da caa bég, Moustapha bég ca mook saabaam yàllaaw. Maanaam du bég ci mbir menn lu dul lu jëm ci Yàlla ko yonentam. Du merit ci dara loo xam ne dafa jëmut ci loolu. Su dee gërëm, day gërëm koo xam ne Yàlla da koo gërëm, mu xëy ko gërëm moo gaaye yàllaaw. Te kum dajeel faw moo lay njëkk a nuy si bu wér, day saafo xanteeka jàmmanteeka yàllaaw. Di waslu xaqi boroomam, waslu xaqi moroomam, waslu xaqi dëkkaaleem ngir ga yàllaaw. Di xiifa xiif ba bay taxañ ay doj ci leggi yaram, te xam ne moo xamee caabi koom ya yàllaaw. Waaw, loolu lépp nangu dogalub Yàlla ak toroxlu, dégg nga, ak sabablu, jaar ci sababi saayir yi ba mu jeex takk rek ngir ñëpp mën koo roy. Lu waaye di jàmbat rek fekkoon na mu dal ko, boo ko seetloo jànge ko ci moom, mu woyof toy ci yow, ndax moo gën ñëpp. Xiifoon na bay tayle ay mbubbam, di leb te du am, te yor xasaa inu rabbil arsh yàllaahu, nga xam ne su ko neexoon lu mu soxla rek suñu borom jox ko, mu jaar ci sababi saayir yi ba jeex tàkk rek. Zaatul fuduli, mbubbam mum tayle woon la ci kaw faxay dugub xaw na faaweel booba yàllaaw. Bisub keroog la ko mboolem doje yëpp dikkal naa nang nu soppi wurus, muy bañ fa yàllaaw. Bisub keroog la ko mboolem doje yëpp dikkal naa nang nu soppi wurus, muy bañ fa yàllaaw. Nga xam ne doj yi dañoo ñëw ne ko soppi nu wurus ngir ko faj ci sa soxla. Sallallahu alayhi wa sallama bañ na du ko def. Waraawadat hul jibaalu summa, waraawadat hul jibaalu summ min zahabin an nafsihi fa araaha llaahu yàllaahu. Ku néewi mbóoren la woon, moo dëddu àddina far te jublu laaxira tey waaraate yàllaahu. Ku néewi mbóoren la woon, moo dëddu àdduna far te jublu laaxira tey waaraate yàllaahu. Wa akkadat zuhdahu fiiha daruratuhu, laajal borom burdu sun yenneen ba yàllaahu. Ku guddi rakka la woon, buy julli daawu fa jóg, xatta stakat xadamaahu durra yàllaahu. Ak naafilaam 12 rakka la woon abadan, yeesul ëppul taxawaay baa yàgg yàllaaw. Maanaam du weesu 12 rakka, taxawaay ba mooy gudd. Xutbab jumaa daf ko daa gàttal te wax ko ca kaw ba ñëpp dégg ko, muy ñaaxaate yàllaaw. Wa yukrimu dayfa, moo man gan te soppi dëkkam, day saafaray ràgg tey faj lor fa yàllaaw. Dadaa yërëm ndaw, teral màggat, fayal ko borom, di fat jirim yaaka may daaife yàllaaw. Di làq baayo ya ak miskin ya fuñ mën a jëm, di toppatoo bàjjo yaak jërmil ya yàllaaw. Du wax lu dul dëgg, maandoo maandu bay safarab, doo gis mu war cib dëxal, billaahi yàllaaw. Du lekk xaq, du lekk xaq, du lekkum ramm mbaate sarax, hadiya lay lekk mook saabam yàllaaw. Wa attiranna darixal Mustafa karaman dëhran bi arfin saziyin minka yàllaahu, wa salliyanna bi taslimin alayhi bihi wa rawixi ruuxa bi rayhaan yàlla.
Wa atiran darixal Mustafa karaman dahran bi arfin saziyin minka yàllaahu, wa salliyanna bi taslimin alayhi bihi wa rawixi ruuxa bi rayhaani yàllaahu. Déglul ma wax la na bindab Mustafa mela mel bam tudd gën ji mindeef gën ñëpp yàllaahu. Déglul ma wax la na bindab Mustafa mela mel bam tudd gën ji mindeef gën ñëpp yàllaahu. Qad kaana akmalahum xalqan wa ajmalahum xuluqan wa asdaqahum qawlan fa yàllaahu. Jikkoom ya ñoo mat, melam yaa sell, cër ya rafet, ciy Mustafa al Mujtaba al Muxtaari yàllaahu. Buur Yàlla ne sakkuloon misloom ca gaaya woyoon, te dootu sàkkit misloom, wóor na yàllaahu. Gàttul Guddul xeesuloon njoolut yaram war a tax cëram ya mat sëkk buy dox sut la Yàlla oo. Moom ndaamuwul defuloon am njool rëyul ni fa tax doxul dooxul waŋul setaxul sëggul fa Yàlla.
بخدمة أو بحب أو هدية.